Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci barke Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëw na fii ci Daarul Muxti tey ci kër Sëriñ Ahmadou Mbacké, fas yéene ànd ak moom waxtaane siiratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi ci weeram, ñu profité sax di leen ndokkeel ci weer wu màgg wu tedd woowu nga xam ne nii ci la Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci àdduna. Ñu fas yéene koo ànd ak moom muy mubaadara bu am solo, muy bis bu set mu fas yéene waxtaane lenn ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Ahmadu nag nekk ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu feeñ ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam. Bu ñu nekk ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku bëgg sëñ Tuuba. Bu ñu nekk ku bëgg sëñ Tuuba mooy ku bëgg gaa yu baax yi. Bu ñu nekk ku bëgg gaa yu baax yi mooy ku bëgg képp ku baax. Loolu nag safaan ba da cee feeñ, mooy ku bañ iblis, bañ niti iblis, bañ nit ñu bon ñëpp. Loola lañ xam ci moom. Mu nekk lu am solo loo xam ne nii démb sax la ko tàmbali woon, waaye bu ngeen gisee tey sax dañ ko wax mu jaaraat ci lim defoon démb, ngir Al Azhar Touba moom day bëgg fépp fu ñuy waxee lu baax rek, lu mu sori sori mu ñëw fa jël si ko. Waaw, moo tax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel web bi, nit mënul jamono yu nekk muy nekk ci kanamu ordinateur di connecté, waaye bu ngeen bañee lenn raw leen ci, bu ngeen duggee ci site bi ngir ngeen am yi nga xam ne nii dara bañ leen cee raw, da ngeen di abonné. Ni ngeen di abonné tam yomb na. Bu ngeen bësee fii ma teg sama loxo, da ngeen daal di mën a abonné, ndax loolu lim lay dimbalee mooy la la rawoon da nga koy fekkaat ci sa boîte électronique. Waaw, moo tax dama cee def aw woy sax, xam ne woy wi sëñ man mënuma woy, waaye woy wa dama ne: ubbil ma say nopp, may mam xel, ma wax la fi sit bu am njariñ, ñàkk lor, leeram ga leer na ku ne, day dàq ak réer, di tas xam-xam ci fànn yu ne, di xam le nag gaa yu baax yaak seeni jëf ci fu ne. Great Figures Entertainment ak jotaayu murit, Zone 28 ak Al Academia, xamal bu ci ne. Yi ñoo di ay émission nag ak yeneen ya ca des. Dugal te bul waaj te bés fii daal di fii abonné. Loolu mooy woy yi nga xam ne moom laa ci defoon. Kon yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel site bi, da ngeen dugg ci biir te abonné ngir ngeen mën a topp siira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak sëriñ Ahmadou Mbacké ci bisub set incha allahu. Kon bala ñuy tàmbali, ñu bàyyi leen ak sëriñ Mbacké Xuma mu ubbi jotaay bi, moo koy ubbi bis bu set di ko tëj. Kon ñu bàyyi leen ak sëriñ Mbacké Xuma ci xasiida gu am solo goog nga xam ne nii mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci muqaddimatul amdah fi masayal miftah.
نهاني يهب الله نعم المهيمن عن الميل هم اختير والحق أقمن. نبست اللقى عبدا لمولاي وحده قديما لمن حندر كي كلة السنو. نسبت بناء المين بالحق مادحا لفرد على خلق وناها هديدنا. نويت دوام سير وسكر خادما لخير الورى نعم الحسين المصين. نبي رسول خير عبد وسيد قليل حبيب مثله ليس يعلن. نجي خريب ساكر وهو ساكر جواد كريم بالمكارم يحسن.
نقي تقي صالح وهو مسلع بصير لمن لله بالحق يسحن. نبيه أديب ذو حياء مهسب نسير لمن بالكفر والشرك يعلن. نسيح بلا قس عليم مهلم سقي بلا من كلاما يلين. نجيب حجيب ناسب وهو ناسك هو الآمر الناهي الذي الخير يدمن. نقيب رقيب مستجيب مسسب مسيح ملاس وهو ماء ومحسن. نسيب حسيب ذو عطايا مقدم هو الناس والميزان نعم الممكن. نسيب حسيب ذو حتايا مقدم هو الناس والميزان نعم الممكن.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Yaa rabbi salli ala alhabibi Muhammadin wa alihi wal ali wal ashaabi man qad fuddilu azka salaatin ma salaamin waltudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. Mbokki taalibe bi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax, di am mbégte ci bokkaat ak yéen jataay bi niñ ko tàmbali woon démb bi weer wi feeñee ba léegi, nu fas ko yéene itam di ko def bis bu set ba keroog ñuy àgg ca gàmm ga. Ñu tàmbali woon ci wax ne weeru gàmmu day weer woo xam ne si Ahmadou Bamba da ko fonkoon. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa ardaahu, mën nañ ne weeram mooy weeru gàmmu. Danaa wax ne rafaani xubbu rabiil awwali, ne bëgg gi ma bëgg weer wi moo yëkkati samay daraja. Daana wax itam ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla sudadi. Li tax ma fonk weer wi mooy li mu nekk weer woo xam ne ci la sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ, loola tax ma fonk ko. Daana wax itam ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Mooy yow weer wii di weeru gàmmo, bi nga agsee rek la sama tayel dañ, ci la sama feebar ak sama wéradi yépp ci la wér. Noonu la fonkoon weer wi. Bu masaa ñëw dawutal dara, dadaa nekk yitteem jëpp di dundal weer wi. Xam ngeen ni itam dawut dundal rek benn bis, bis yu bari la daa dundal. Li koy firndeel mooy fii ci Daaru Muxti, xam ngeen ne am na bërëb bu ñuy wax Mawlud. Mawlud liñ fi def mooy ay bis gune dañ fiy def gàmmu, maanaam guddik altine, guddik altine gune, di weer jëm altine, guddi googu semaine bu ne fii ci Daaru Muxti dañ fiy def gàmmu di ko fi dundal. Te loolu Seex Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon borom Daaru Muxti, ne ko dee ko màggal ay bis gune. Jamonoom daa def ay bis gune moom borom Daaru Muxti, mu ànd koog mag ñi di ko màggal. Léegi nag ba léegi ñu ngi koy defaa, ñu bari sax xamatuñ la ko taxoon a jóg, waaye loolu moo ko tax a jóg. Mooy mawlud sax dañ tudde bërëb ba, muy bërëb boo xam ne dañ fay gàmmu ay bis gune. Moo tax kon weer yi bi mu ñëwee, jataay bi nga xam daa nañ ko def ay bis gune, ñu ne léegi nañ ci am ay fan tàmbalee ko màggale ko, barkeeloo ko ci dundal gi sëñ bi daa dundal weer wi. Weer wi nag xam ngeen ne weeru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñ. Damay tënk rek li ñu waxoon démb ngir mën a agsi ci fiñ yemoon tey. Waxoon naa ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ahmadu man alal warastafaahu bi xuluqin bi i'tala siwaahu. Yàlla ko tànn. Sunu borom tabaaraka wa taala nag ab tànnam lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xalaataat la. Mooy yàlla ni muy tànne bokkut ak noonu ni ñuy tànne. Ab tànnam du juum, te nit ñëpp dafa maase, nit ñëpp biñ dajee mu am ñoom ci tànn. Ne Allah astafa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina.
Mooy ay famille la tànn ci biir nit ñëpp. Famille yooyu mooy Adama ak Nooxan ak waa kër Ibrahim. Waa kër Ibrahim ci la Ali Ibrahim, Ali Imrana soqi ko. Ndax xam ngeen ne Isxaaq mooy maami yonente yahood yëpp ba ci Sayyidina Isa alayhi salaam, alayhimu salaam. Waaye Sayyidina Ibrahima dafa amoon jeneen doom ji ñuy wax Ismaila. Yonente bi nee na waa kër Ibrahima nag nga xam ne ñoom la Yàlla tànn ci nit ñëpp, Yàlla da caa tànnaat waa kër Ismaila moomee. Waa kër Ismaila moom it mu tànnaat ca ñi ñuy wax Kinaanata ak kër la ca ak giir la ca. Kinaanata mu tànnaat ci Qurays, Qurays mu tànnaat ci Banu Hashim, Banu Hashim mu tànn Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon Yàlla dafa tànn tànn seppe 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 ba génn ba nga xam ne koo xam ni moo ko gënal ci ñëpp. Moo tax sëñ bi ne Ahmadu man istaf man alal waras tafaahu bi xuluqin bihi atala siwaahu, mooy Yàlla ko tànn. Tànn suñu borom lu rëy la. Kon Yàlla da ko seppi ci biir nit ñi tànn ko, gis ne moo ko ci gënal. La muy seet nag ba tànn nit moom suñu borom, sëñ bi da wax ne ci jikko ji la ko tànn, jikko ji bi xuluqin bihi atala siwaahu. Tànn ko ngir ay julli yu bari wala ngir woor yu bari wala ngir lu yeneen yu bari bari yu mu ko mënoon tànne, waaye da ko tànn ngir ay jikko yu sew yoo xam ne mi ngi ci moom te mu gën cee kawe ñi ci des ñëpp. Kon jikko lu am solo la, loolu it dinañ ci ñëw incha allah ci biir wax ji. Kon Yàlla moo ko tànn, loolu benn mbir la ci. Ñaareel bi itam waxoon nañ dem ne mi ngi tudd Sayyiduna Muhammad, ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, alayhi salaatu wasalaam. Waaye juróomu góor moo doon ku ñuy wax Muhammad, moo doon ku ñuy wax Abdullah, doomi Abdul Muttalib miñ daa wax Shaybatul Hamdi. Abdul Muttalib doomi Hashim la, doomi Abdul Manaaf mi nga xam ne moom lañ daa wax Al-Mughira. Abdul Manaaf baayam mi ngi tudd Qusay. Qusay moom daa nañ ko wax Zayd lañ ko daa wax moom it léeg-léeg dañ ko tuddee. Qusay moom mooy doomi Kilaab mi nga xam ne mooy doomi Murrata Ibnu Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib Ibnu Fihr Ibnu Malik Ibnu Nadr Ibnu Kinaanata Ibnu Xuzaymata Ibnu Mudrika Ibnu Ilyas Ibnu Mudar Ibnu Nizar Ibnu Maad Ibnu Adnaan. Loolu mooy yi nga xam ne dëppoo nañ ci maam yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga ñooy ay maamam, ñooy ay maamam. Adnaan moomu nag mooy la ci gën a kawe ci liñ dëppoo. Waaye kenn sikkut ne ginnaaw ba itam maam ay maamam dem na ba ca Ismaila mii doomi Sayyidina Ibrahima alayhimu salaam. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla tànn na ko itam mi ngi gane àdduna ci atum aamul fiil. Waxoon nañ dem lool it, dañ koy tënkaat rek li ñu waxoon dem ci gàttal. Mooy aamul fiil ca la gane àdduna. Aamul fiil mooy at mi nga xam ne ci la Abraha jëmoon Màkka ne day màbbu Kaaba ga ngir tee nit ñi, ngir bëgg nit ñi bañ fa ajeete dem di aji ca dëkkam. At mooma nag ci la Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. Wax nañ ne ginnaaw bi xew-xew boobu amee ci la gane àdduna, waaye am nay wuute na itam. Waaye loolu mooy li gën a war, mooy ginnaaw xew-xew bi diir bu néew ci même ci at mooma ci la gane àdduna. Ci weer wi itam muy weeru gàmmu rabiul awwal, 12 fan mooy li ci gën a wóor ci wax ji. Am na ñuy wax 8 fan yi, waaye li gën a wóor te mbooleem jullit ñëpp daanaka xaw cee maase mooy 12 fan yi ci weeru gàmmu. Bi mu gane àdduna itam, gane gi itam waxoon nañ dem ne yu bare bari xew na ci. Bokk na ci mooy maanaam li sëñ bi wax ne nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara. Maanaam Seydina Muhammad moo nett li ne way juróomu jigéen moo ko wax ne ko bi nga xamee ne gane na àdduna moom Seydina Muhammad, ak leer dafa ànd ak moom génn leeral dëkk bépp ba leer gi dem ba fa ñuy wax Saam, mooy diggante Arabie Saoudite ba fa ba Saam, nga xam ne àdduna bépp dafa leer mel ne dañoo taali làmp. Ñaar bi itam iwaanu Kisran Sadaa, mooy buur bi ñuy wax Kisra nga xam ne moo dëkkoon Faris fii Iran nekk la tey, moom paleem ba dafa yëngutu, suuf sa daa yëngutu ba miir ba am ci balcon yoo xam ne dafa daanu. Ñetteel ba mooy wa aynu saawata allati qad azumat wa jallati, mooy dafa am bëtum ndox boo xam ni dafa nekkoon ci bërëb bi ñuy wax saawata ci biir Irak la ne yaakaar naa. Bëtum ndox boobu itam bis boobu dafa giim. Am itam naar woo xam ne majoos yi ñoo ko daa jaamu, nga xam ne junni at ak nangam mësta fay, te bis boobu naar sawara wi dafa fay. Ba pare itam ñu gis asamaan si biddiw yi di feq ci guddi googu. Nga gis ne kon guddi googu guddi gu bari ay xew-xew la.
Day wane ne mbir mu rëy xew na. Suuf si da ko feete benn, asamaan si di ko feete, mbooleem li nekkoonu kéefar ci àdduna bi itam ñëpp tiit ci bis boobu. Kon guddi gu rëy ngi noonu goo xam ni loolu rek doy na ñu def gàmmu. Kon loolu xew na ci guddi googu. Bi nga xamee ne am na itam wax nañ ne Sayyid soxna waajuram bu jigéen soxna Aminatu moo ko njëkk a tàmbalee nàmpal alayhi salaam. Waaye bi nga xamee ne bi mu daataa gane àdduna moom Sayyidina Muhammad, bi ko waajuram bu jigéen yoree ànd ak moom ba toll ci ñaari weeram rek ci la waajuram bu góor génn àdduna, nga xam ne moom fekkante wuñ ci àdduna. Maanaam Sayyidina Abdullah bi muy am ñaari weer rek ganeegul àdduna, booba la génn àdduna, nga xam ne dafa gane àdduna moom Sayyidina Muhammad dib jirim. Bi nga xamee ne itam gane na àdduna, Sayyidatuna Amina waajuram bu jigéen moo ko njëkk a nàmpal. Ginnaaw ba ko ñu wax Suwayba di jaamu Abu Lahab boobu, moom nàmpal na ko 6 weer. Suwayba ginnaaw bi mu ko nàmpal itam ci la dem ca Xalima Saadiya, lépp nettali woon nañ ko démb. Xalima Saadiya moom geneen gàdd la gu nekk ca ginnaaw Makka, nga xam ne dañ daa ñëw ci biir Makka di fa wut si, maanaam ñu jël di leen nàmpal. Ndax booba waa Makka dañ daa def ko am doom da nga koy bëgg a yóbbu ci àll ba ngir mu mën faa déggee làkku arab bu set te sell. Ndax biir dëkk bi li cëpp làkk wi dafa yàqoo, li ñuy wax du leer, du doon làkk wi dëgg-dëgg. Loolu moo am ba léegi suñu jamono si. Moo taxoon ñoom ñu bëggoon a dem, maanaam ñu yóbbulu ko ca àll ba ngir muy yoro fa. Xalima Saadiya ci gàttal rek bi mu ko jëlee ba mu demee ci la addunaam soppiku, ndax moom yoroon na doom joo xam ne mi ngi doon jooy, soowam itam bëriwutoon, mbaam mi mu waroon itam mbaam mu loof la moo xam ne ñëpp ko jiitoon bi muy dem, waaye loolu lépp bi muy dëpp rek dafa soppiku. Maanaam bi muy dëpp mbaam mi wax nañ ne moo raw yeneen mbaam yi ñu àndaloon. Ñaar ba itam dafa seetlu ne daa di am soow. Seydina Muhammad it waxoon naa ni moom Yàlla da ko sol ak maanute, nga xam ne fi ne ween wi nga xam ne ci la daa nàmp alayhi salaatu wasalaam, fi ne bu ko bëggoon a jox weneen ween wi day bañ, nga xam ne waaw rek lay kii, ndax jeneen doomam ji, jeneen doomi xali soxna Halima moom weneen ween wi. Bañ demee itam ak jur ga nga xam ne moom lañ amoon ci kër gi itam, buñ mësaa nekk di sàmmi ci àll bi, jur gi buñ demee dañuy suur, nga xam ne buñ gondusee dañuy am meew ak soow. Jaaxal waa dëkk bi nga xam ne xamuñu lan moo tax ñoom seen jur gi àll bi dafa bekkoor ba nga xam ne mënuñoo sàmm daanaka, te jur waa kër Xalima gi ñi ngi am, maa ñi ngi buñ demee ci àll bi dañuy lekk ba suur. Loolu ba tey ci barkeb Seydina Muhammad la amee. Foofa itam wax nañ ne fa la nekk ba am fa 4 at. Seydina Muhammad nag li imaam Jaafar al-Barzanji wax ci barzan bi te sëñ Moussa Ka wayaat ko, mooy ak màggam dafa bokk rek màgg nit ñi. Moom lu nit daa màgg ci weer, ci benn fan la ko daa màgg, moo tax dafa gaawoon a sut ñi maasee lool. 4 at yi ba mu amee fekk na mu doon mu xaw a kàllafe tuuti, xaw a nekk mag. 4 at yooyu nag ba mu ko fa amee ca àll booba, ca la ñu xëy mu ànd ak xale yi dem ci àll ba di sàmmi. Far ñaari nit ñu jëkk a gis ñaari nit ñoo xam ni melo nit lañ amee, waaye lu weex tal lañ sol, di nit ñoo xam ni itam mësuñoo gis ñu mel noonu. Ñu ñëw tëral ko, nekkate ay malaayka lañ, daal di xotti biir bi, am luñ génne ci biir. Xale yi ci des bi ñu gisee lool rek dañoo daw ca dëkk ba, dem na leen daal Muhammad moom am nañu ko jàpp te xar nañ biir ba, xam na dañ ko raat, dañ ko faat. Waa dëkk ba daw ñëw. Bii ñëw Seydina Muhammad nee na ñoom fekk na ñu maas, ñu jaarlewaat seen loxo ci dënnam ba lépp maasaloo, nga xam ne xar-xar bi dafa maasaloo. Moom nee na yëgut sax aw mettit nag ci liñ doon def. Bi nga xamee ne génn nañ loolu ñu génn ci biiram it, dañ ko wax ne ko lii mooy cërub seytaane ci yow. Seydina Muhammad nee na bi ñu agsee ba, maanaam bi ñu agsee ci moom, ñi ngi tasenteeg maanaam ñoom jógeeguñ fi, malaayka yi jógeeguñ fi, nga xam ne kenn ci ñoom mi ngi jàpp ci loxoom. Waaye ñoom ñu am com tiit ndax xamuñu ñan ñoo ko jàppoon nag, lu tax ñu jàpp ko, ñu jàpp ne mbiri jinne la, ñu ne gaaw nañ ko delloo. Looloo sabab mu jóge foofee ci àll ba ñëw ci ñu delloo ko. Dem itam leeraloo laa ne gaañu baax ñi nga xam ne mooy gaañu Yàlla yi, bu ñuy wax maanaam xew-xew boobu danañ ci leeral ni maanaam cërub seytaane ci nit, loolu mbirum maxnaa la, du mbirum Matériel, maanaam du loo xam ni ab cër la bu nekk ci biir nit ki nga xam ne buñ ko opéré rek mën ko dindi. Dañuy wax ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko def mu yërmaane ci mbindeef yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Aalamina mooy mbooleem monde yëpp, ndax nit ñi xam nga ne ab adduna lañ, jinne yi ab adduna lañ, malayka yi ab adduna lañ, adduna yu bari moo am ci adduna bi. Adduna yooyu nag seytaan da caa bokk ak iblis, ak ñoom it ab adduna lañ, te ci yërmaane Seydina Muhammad yi dañ caa war a dugg. Ñu dindi nag cërub seytaane bi ma amoon ci yërmaane Seydina Muhammad, moom lañ dindee ci Seydina Muhammad. Noonu la gaa ñu baax ñi di firee loolu. Waxoon naa itam foofu kon ba mu fa amee 4 at ci lañ ko delloosi ngir xeexoo bii ak tiit mañ ca tiit, waaye bëgguñu woon mu jóge fa, ndax diir ba mu fa ne dañoo gisaatoon xéewal yu bari yu sotti ko ci njaboot ga, yoo xam ni ba mu fa daataa ñëw amu fa woon, ñoo xam ne barkeem moo taxoon mu am fa, moo tax bëgguñu ko woon teqali koog moom. Waaye nag tiit nañ ci xew-xew bi bañ muy mbirum moo xam ni day mbirum jinne wala yooyu. Biñ ko delloosee itam ñu jox ko soxna Amina, mu nekk ak moom 2 at. 2 at yooyu ci la nag nelaw moom soxna Amina, yaayam, yaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 2 at la nekkaat ak moom daal di nelaw. Boobu doon tukki dem ba fi ñuy wax al abwa rek, foofu la nelawee. Loolu lépp waxoon nañ ko dem. Sayyidina Muhammad bi nga xamee ne waajuram bu jigéen nelaw na, ci la ko maamam jël di ko yar, ki ñuy wax Abdul Muttalib. Waxoon naa léegi daa nañ ko wax Saybatul Hamdi, ku nit ñi gërëmoon la, ku daa def lu baax la, te it ku amoon ak ngëm la itam. Loolu lépp dama ci bañ a guddal, waaye feeñ na ca ba Abraha ñëwee. Xam nga dana ko wax, da ko wax ne ko lil bayti rabbun, maanaam néeg bi am na borom. Abraha daa ñëw nekk ca àll ba te sente fa gàtt yi, maanaam gàttam yi nga xam ne moom lañ doon sàmm ci àll bi, mu nangu ko. Gàtt yi mu njëkk a yi mu romb ci yoon wi da leen nangu, fekk da ca am gàtt yoo xam ni Seydina Abu Abdul Muttalib bii moo ko moom. Abdul Muttalib dem fa di ko laaj ne ko dama bëgg nga jox ma sama gàtt yi nga xam ne moom nga nangu. Mu ne ko yow maa ngi waaj a màbb seen kaaba gi, nga yittewoo sa xar yeeg sa bëy yi nii, te ñëwoo di ma wax ci mbirum kaaba gi. Mu ne ko damaa xam ne gàtt yi moom maa ko moom, waaye néeg bii am na borom. Lil bayti rabbun yaxmiihi, maanaam rabbun yaxmiihi, loolu ku amul ngëm du ko wax. Maanaam néeg bi am na buur borom boo xam ne moo koy aar, loolu ku am ngëm a koy wax. Loolu laa bëggoon a seere ci Seydina Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nag, Seydina Abdul Muttalib moo yar Seydina Muhammad ginnaaw bi foo juróom bu jigéen amee, mi nga amoon booba 6 at. Moom it nekkaan nag moom yeneen 2 at, ndax bi mu amee 8 at moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la Seydina Abdul Muttalib maamam jooju ci la nelaw. Maamam nag jooju Abdul Muttalib da ko fonkoon lool, ba xam ngeen ne Abdul Muttalib moo nekkoon sëriñub dëkk ba, moo nekkoon borom dëkk ba. Moo tax penc moom buñ fa mësaa toog dañ koy wutal gàngonaay goo xam ni mooy kawe yeneen toogkaay yi ci des yëpp mu toog ca. Waaye Seydina Muhammad bu mësaa ñëw da koy yéegal ci kaw foofu mu toog. Loolu day wane fonk ko fonk, joxoon ko itam maanaam yërmande ak cër bu mat sëkk ci boppam. Waaye nag 2 at la def ak moom, moom it faatu, moom Abdul Muttalib. Bi nga xamee ne faatu na moom Abdul Muttalib, fekk boobu Seydina Muhammad mi ngi am 8 at, ci la ko ki ñuy wax Seydina Abu Talib jël di ko yar. Abu Talib nag mooy baayub Seydina Aliyu ibnu Abi Talib, Aliyu ibnu Abi Talib. Seydina Abu Talib moomu nag moom Yàlla dogal jamonoom neexutoon, ba tax na bi mu yore Seydina Muhammad it ci ak ñàkk lañ doon dund, ndax booba ak njabootam bari na te ay xéewalam bariwut. Moo tax Seydina Muhammad tàmbali moom seet pexe ci loo xam ne da koy mën a jàppale waajuram woowu. Mooy dafa tàmbali di sàmm, di sàmmal waa Màkka, ñu di ko am luñ ko cay fay. Comme ni ngeen xam ci sàmm yi rek, sërd yi nga xam ne am luñ leen di fay, ñuy jël xar yi di ko yóbbu di ko sàmmi ci àll ba di ñëwaat. Noonu la doon def, lam ci amee mu di ko dimbalee waajuram bu góor wi. Waaye diir ba fa Seydina Muhammad nekk ak moom it, wax nañ ne xéewal yu bari feeñ na ca. Mooy buñ masaa di xéewlu, ndab li bu ci Seydina Muhammad nekkee, xéewal gi dañuy lekk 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 ba mu des. Waaye bu ci nekkut nag day gaaw a jeex. Loolu taxoon na wax na ni waa kër ga maanaam bala ñoo xewlu rek dañuy lijjanti ba wokk mu ñëw bokk ci. Wax na itam buñ masaa am lu ñuy naan lu mel nem soow wala dara itam, bu njëkkee naan ñëppay naan ba mu des.
Buñ ko njëkkee naan nag day jeex bala mu agsi ci moom. Ñuy def lu ñëw rek dañ ko njëkk a jox mu naan. Loolu lépp ci barkeb Seydina Muhammad ci lay feeñ. Ba mu nekkee itam ak waajuram woowu itam di sàmm di ci dimbali waajuram woowu, benn bis soxna Xadija doonoon jigéen joo xam ne da doon commerce, amoon commerce bu baax, nekkoon biir Makka, dégg kóoluteef ak wóor gi nga xam ne moom la Seydina Muhammad am. Ndax Seydina Muhammad waa Makka yëpp dañoo maasoon di ko tuddee as-saadiqul amin, mooy ku dëggu te wóor. Loolu dana feeñee ci masalan bis ba muy gàddaay, te danañ ci agsi léegi. Bis ba muy gàddaay xam ngeen ne Seydina Aliyu la wax ne ko nga fanaan ci sama lal bii. Boobu la ko fa bàyyi, nga xam ne da ko fa bàyyi ci dëkk ba, moom Seydina Aliyu booba du woon mag. La ko fa bàyyi woon mooy ndénkaan yi mu amee woon ci dëkk bi, moom la ko wax ne ko bu subaa nga delloo ko seeni borom. Nga xam ne waa Màkka ñu ngi ko bëgg a rey si, te teewul lu ci waaye am looy dénkaane moom nga koy dénk. Moo tax kon ak dëggu googu nag moo taxoon Sayyidatuna Xadija ñëw ne ko nag dama bëgg nu liggéey. Nii liggéey mooy da ngay ànd ak Maysara sama xale bi ngeen dem wuti marchandise di ko jaay, niñ daa commercé. Kon foofu lañ tolloon démb. Loolu mooy Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Bi nga xamee ne itam boole na ko xaleem boobu Maysara, commerce ba dafa dox. Yoon woowa lañ am ci bénéfice daa ëpp lañ daa am ci yoonu njëkk ya. Tax loolu di benn boo xam ne soxna Xadija da ko seetlu, mooy commerce bi ci Sayyidina Muhammad duggagut ak bi mu ci duggee daa wuute, mooy daa gën a dox ren. Ñaar bi itam Maysara mii mu ko booleel daa seetlu Sayyidina Muhammad, seetlu ne moom mu naaj wi bu tàngee ba tàng day niis fi mu toll ba nga xam ne naaj wi du ko gaañ. Ni nga xam ne bu nawet amee gis ngeen léeg-léeg fee day niis nga xam ne du am naaj, fii am naaj, loolu la ko naaj wi doon, la ko niis bi doon dewal, nga xam ne tey fu mu toll rek dañuy gis mu niis, nga xam ne naaj wi du ko gaañ. Ñaar bi itam buñ toogee ci garab fi ne, buñ toogee ci garab lu yéemu la lool ci Seydina Muhammad. Li ma waxoon léegi, li ma waxoon démb rek moo ci am, mooy ak dundam boo koy jàngat faaw nga bàyyi xel ne li ñenn yoo xam ne abqari yi la ak muslih ijtimaa yooyu yëpp dëgg la, mooy ko amoonum xel nangam nangam, waaye nag ab yonent la woon, nabi mursal, mooy Yàlla ci boobu moo ko yónni, def ci moom maanaam bindee ko noo xam ne bokkut ak ni mu bindee nit ñi. Moo tax Maysara daa gis ne buñ ma saa toog ci garab, garab gi ci moom fi ne bu toogee, bu Seydina Muhammad toogee fii te ker gi féete ne, ker gi ci moom mooy wëlbatiku féete ak moom, bàyyi gaa ñi ci des. Maanaam Seydina Muhammad fu ma saa toog ci garab gi rek ker ga day wëlbatiku féete ak moom. Loolu ci téere xadis yi wér na ne Seydina Muhammad, xam nga bu njëkk biir kër yi dawut am wanag, ci àll bi lañ daa dem, waaye saxaaba yi yu bari nettali nañ ko. Dinaa ci ñëw sax benn bis boo xam ne dañuy wax ci mu'jizaatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo xam ne bu masaa dem ci àll bi bëgg a faj aajo day woo garab gi, woo garab gi, ñoom ñaar ñëpp ñu agsi wër ko. Te bu masaa faj aajo ba génn, boo ñëwee doo fekk dara, suuf si da koy xewloo, alayhi salaatu wasalaam. Kon ni ko Yàlla bindee dafa bari ay kiimaan yu ci ne. Moo tax nag Maysara bi mu seetloo yooyu da ko nettali soxna Xadija. Xadija nag digoon ku yewwu koo xam ni waa Makka gépp xamoon nañ ak yewwu tem ak ku fegoom itam ak mbaax gi nekkoon ci moom. Moo tax bi mu yigee lool ci la xam ne kii du nituk neen, daa di koy moom moo ko labat, moo sàkku ci moom mu takk ko. Soxna Xadija moo sàkku Seydina Muhammad mu takk ko. Booba sax soxna Xadija moo ko mag, ndax wax na ne am na 40 at booba, te Seydina Muhammad boobu mi ngi toll ci 25 at, boobu ci la toll. Ci loolu nag kon ci la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jël soxna, ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak Abu Talib waaye juróom bu góor woowu. Soxna Xadija nag bi ko Seydina Muhammad daata yor, xam ngeen ne ñaar yoroon nañ ko ñoo xam ne kenn ka daa mel daa faatu, ka ca des jël ko. Waaye njëkk na ci ñaar daal, ku ñu wax Atiq Ibnu Ayd Tamimi ak ginnaaw ba la ko ku ñu wax Hind Ibnu Zurara te jël. Ginnaaw ba nag ka ko jël mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo nekk ak moom ba nim fi jógee moom soxna Xadija. Soxna Xadija ba mu fi jógee xam ngeen ne am na 65 at. Waa kër Seydina Muhammad njaboot ngeen xam gépp moo leen mooy seen waajuru jigéen.
Maanaam bi Seydina Muhammad, bi ko Seydina Muhammad di jël boobu mi nga am 40 at, Seydina Muhammad am 25 at. Waaye soxna Xadija bi muy génn àdduna booba 60 at la am. Njabootu Seydina Muhammad gi njëkk am ñëpp góor ñi, maanaam ñëpp, maanaam njaboot gëm njëkk am ñëpp moo leen, mooy seen wajur wu jigéen, moo leen jur. Bi nga xamee ne Seydina Muhammad, bi soxna Xadija di génn àdduna itam booba Seydina Muhammad 50 at la am. Foofu dama fay bëgg a leeral tuuti ci gàttal ci dangay gis ñi bindkat yu yees yi lu mel ne Seydina Muhammad bi mu ñëwee ba Madina, loolu sax danañ ci agsi incha allahu. Xam ngeen ne mujj gi mi ngi fi bàyyi ci soxna lu mat juróom-ñeent. Loolu nag maanaam bindkat yu yees yi liñ ci wax, li koy weddi mooy gis nga ne bi mu am 25 la jël soxna soo xam ne màggee na ko lu xaw a toll ni ay atam, 15 at, 40 at, te nekk na ak moom it ba kooka génn àdduna te wutaatul beneen soxna. Kon da nga xam ne kooku daray bànneexi àdduna taxu ko woon a jóg. Yeneen soxna yi mu am yëpp it kenn ku ne sababa ko waral, kenn ku ne sababa ko waral boo xam ne yii Yàlla ko koy digal, ñii da koy def ngir maanaam koo xam ne jigéen joo xam ne daa amul ku ko taxaw ci diine ji te mu dugg ci lislaam te ay bokkam génne ko mu jël ko. Yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah, yu bare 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 yoo xam ni lii dina ñëw ci kanam incha allah. Waaye lii firnde ji rek mooy nekk nag soxna Xadija ba soxna Xadija génne àdduna te yoraatul keneen. Ba nga xamee ne itam ba te boobu mi nga am 50 at, dem na ba am 50 at, 50 at ki fa toll ci dund kooku bànneexi àdduna yu bari day woyof ci moom. Maanaam nit ki fi bànneexi ay bànneexam di jeqi ko mooy mu amee 25 ba keroog muy am 40 at. Te diir boobu bépp gis nga soxna seen rek la fi yor, koo xam ne ñaar yoroon nañ ko mu mag ko lu bare bari, ba mu dem ba génn àdduna mu doog a tàmbale wut kenn beneen soxna. Soxna Xadija nag doon koo xam ne ku jàppale Seydina Muhammad la. Alal jim yoroon da ko bokk ak moom, dimbali ko lool. Ba tax na Seydina Muhammad it da ko fonkoon lool, da ko fonkoon lool. Saa yoo xéewal masa am, soxna Aysa daana wax ne saa yoo xéewal masa am day wax ne nañ ci yit maanaam xarite Xadija ya. Ginnaaw bu fekk na boobu soxna Xadija nelaw, waaye bu masaa xéewal bu masaa ñëw ci kër gi day wax ne nañ ci jël yit xarite Xadija ya, soxna Xadija ay xaritam. Ni am na soxna su màggat su masa ñëw ci moom it mu jox ko yitte lool. Ginnaaw bi ñu laaj ko lu tax, mu ne kii daa nekkoon xaritub soxna Xadija. Ba soxna Aysa daana wax ne man daw ma fiire kenn, waaye Xadija moom dana mujj sax di ko xaw a yëg ak fiir ci moom. Ba mas naa wax Seydina Muhammad ne ko yow Xadija am màggat la woon, Yàlla wooteel na la ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, loo ci xalaatate? Mu ne ko ruziqtu xubbaha, kooku dama bëggoon moo tax moom daa amoon kóllëre, moo tax du ko fàtte lool itam. Am na sax xadis boo xam ne da caa teg ne ko amanat id kafara naas wa saddaqat ni id kadabani naas. Mooy Xadija bi ma nit ñëpp weddee dama dëggaloon li ma yor. Waaw, te bi ñëpp itam waxee ne li nga wax du dëgg, moom dana woon li nga wax dëgg la. Maanaam moom la njëkk àndal, moo tax dama ko fàtte mukk. Kon soxna Xadija noonu la nekk ak moom. Bi nga xamee ne nag Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam am na 35 at, am na xew-xew bu am ca Makka, mooy kaaba gi ci boppam dafa maanaam dafa daanu. Am mbënd moo fa ñëw, dafa taw, mbënd mi bari ba daaneel kaaba gi. Bi kaaba gi daanoo, waa Makka ne nañ ko taxawalaat. Biñ koy taxawalaat nag, kaaba gi doon lu rëy ci Makka, ndax fi ne seen wërsëg wépp daanaka ca kaaba gi aju woon. Nit ñi bu ñu masaa di aju, alal ji ñu fi bàyyi ci di ko jënd, maanaam bu ñëwee commerce bi ni mu daa doxee ci dëkk bi, daanaka lool rek ci lañ daa sukkandiku. Loolu moo tax kaaba gi ñoroon leen lool. Daanaka moom dafa bokkoon ci desit yi nga xam ne moo fa desoon. Biñ koy yéegal nag, bi nga xamee ne taa kaaba gi daanu na, bañ koy tabaxaat, biñ ko tabaxaatee ba mu àgg, xam nga dafa dem ba des benn. Seydina Muhammad dafa ànd na ci tabax boobu, daana jëli ay birig fañ ko daa jëlee di ko indi. Fekk booba mbubb nit ñi, mbubb, xam nga mbubb mi ñu sol, mbubb yu woyof la daa doon, yoo xam ne menn mbubb rek ngay sol, yoo xam ne li cëpp daanaka dawul ànd ak tubéy. Bu njëkk loolu lañ daa def, ñu bari da ngay wut mbubb rek moo xam ne da nga koy wàcc, doo ànd ak tubéy. Waaye ji ngay gis ne Seydina Muhammad Yàlla ci moo ko suturaal, bëggut dara rëy, dara lu wuñu suturaal. Mooy Li imaamul Buxaari net li ne muy xadisu Jaabir boobu ne Abbas, Seydina Abbas booba mook Seydina Muhammad ñoo ànd di jële fañ jële xeer yi di ko indi fi ñu ko teg ci kaaba gi. Xam nga ba ñu doon tabax kaaba gi, ñu dem di jële ay xeer ak mool yi di indi fii. Nee na ci yoon wi nag boobu Seydina Muhammad daa jël ni ko ñëpp def rek, jël maanaam xeer yi teg ko ci mbaggam ni. Léegi nag Abbas nag waajuram Abbas doomi Abu Talib la, mu bàyyam bu ndaw la. Abbas doomi Abdul Muttalib la, bàyyam bu ndaw la. Seydina Abbas moomu moo ne ko da ngay sa mbubb mi ci wam ngay def nii, def ci xeer yi, loolu mooy tax li nga ci def gën a bari. Ba mu tàmbalee yëkkati kii ba yëkkati mbubb mi rek da daal di xëm daanu, ndax booba maanaam ay maanaam dara ci aw yaramam mi ngi feeñ. Ba mu daanoo nag maanaam am na ci beneen riwaaye boo xam ne da wax ne ab malaayka la gis, mu ne ko bul wuññi sa yaram wi ak say awra. Nga xam ne Seydina Abbas dana ko lirum doon, mu ne ko sama mbubb mi bu ma ko yëkkatee rek nii laay def. Mu ne kon bul ko yëkkati, jël mool yi di ko teg fii. Mu jël mool yi di ko teg noonu yóbbu ba nga xamee ne tabax nañ kaaba gi tam ba mu àgg, dafa des benn borox ndool boo xam ne fa lañ war a teg xajarul aswad. Xajarul aswad aw daj la boo xam ne yonte bi nee na ma nga jógee ci àjjana. Seydina Ibrahim ci jamonoom yàgg na fi moom xajarul aswad daal. Seydina Ibrahim ba muy tabax kaaba gi da ca booloon xajarul aswad boobu. Xajarul aswad lu yéema ngi ci mooy képp koo xam ne yonte bi nee na képp koo xam ne teg nga sa fóon nga ko noonu, boo gisee xam nga ci aj gi nit ñi dañuy bëgg a reyante ngir fóon ko, képp ku ko fóon nee na dana téye sa kanam, maanaam day mel ni ku la foto yowmal xiyaam mu siyaar la na kii fóon na ma te ci dëgg la ma fóone. Bu ko dee loolu nekk sa jàlluwaay ci àjjana. Loolu kon doj wu yéemu la. Doj woowu nag yéefar yi li ñu nekkoon ay yéefar lépp teewul, ndax yéefar yi dañoo demoon ba bàyyi diina ji dugal ci yoo xam ni ay bokkaale la, waaye cosaani diina ji moom ca Ibrahima la jóge woon alayhi salaam. Moo tax xajaru aswad moom bi ñu ñëwee ba war ko boole ci kaaba gi, porox ndoll si ñun tàmbali nag nar caa xeex, ndax xam nga dëkk ba ay famille la woon, banu Haasim, banu Abdu Manaaf, banu nangam nangam, kër ya kër gu ne ne nun waa kër diw, nun waa kër diw noo war a teg xeer bi, ndax noo ko nooy nooy noo leen gën maam. Ñeneen wax loolu, ñeneen wax loolu, bañ nar caa xeex. Bi loolu amee nag la ki nga xam ne moo nekkoon kilifa ak dëkk ba, tur wi lay fàtte, mooy bàyyi Umu Salama, soxna Umu Salama, xëy na dinaa ko fàttaliku bala ma agsi, mooy bàyyi soxna Umu Salama, moo nekkoon ka mag ci waa dëkk ba yëpp. Ne leen léegi daal li leen di àtte mooy ku njëkk a génn ci mbedd mi rek, ku njëkk a génn ci mbedd mi rek nañ ko jox mu teg xeer wi. Yàlla dogal fi ñu koy waxee rek Seydina Muhammad jógee ci mbedd moomu di ñëw, maanaam mbedd moomu mooy fi ñuy wax Baabu Salaam tey ca Kaaba ga, foofu la génne. Bi mu génnee ñu ne ah ndax nangu ngeen mu àttenu? Ñu ne waaw, kii de moom wax dëgg yàlla ak dëgg rek lañ xam ci moom, mooy as-saadiqul amin, waa dëkk bépp ak dëgg lañ xam ci moom ak wóor, kon nanu àtte. Seydina Muhammad keroog moo leen àtte. Nam leen àtte mooy dafa jël ab mbalaan teg ca xajar aswad, ne waa dëkk bépp kenn ku ne kër gu ne mu ne yow jàppal diw, kër waa dëkk bépp kër gu ne kenn ci ñoom jàpp ci mbalaan mi, ñu yëkkatanoo ko moom mu dugal ko ca. Noonu leen àtte. Te dojoo naroon na fa indi xeex boo xam ne waa dëkk bépp dañoo naroon a xeex. Loolu lépp ci li màndargaal yi nar a xew ci kanam la. Bi nga xamee ni itam am na mi ngi waaj a am 40 at, yàlla dogal mu bëgg ak beru moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Beru gi nag dafa am foo xam ni mat na 5 kilomètre digganteem ak Kaaba ga, mooy fa ñuy wax xaaru Xiraa. Foofu la daa dem bis bu set dafa dem, nga xam ne bu fa masaa dem dafay def ay fan yu bari, zawaatil adad mooy 10 fan, léeg-léeg mu def fa weer, maanaam lim bu yàgg la fa daan ne. Bu masaa dem it soxna Xadija da ko defal sax yóbbul bu bari boo xam dafay dem nekk fa di fa jaamu yàlla. Yataxannas mooy dafa daa jaamu yàlla, jaamu yàlla gi mooy daan xalaat, maanaam moom dafa daa nekk di xalaat xam ne ñii li ñuy jaamu ni ay caaxaan, ndax da nga am xërëm boo xam ne yaa ko defar sa loxo wëlbati ko toog di ko jaamat, loolu moom caaxaan la moom. Loolu moom ko am xel xam ne loolu caaxaan la.
Léegi nag ñekkut nag lu ñu war a jaamu dëgg-dëgg moom Yàlla moom am na, xam na itam, ndax nun ñi itam xëy ñu xëy rek am nii te amul ku nu amal, faaw am na lu nu amal. Ci yooyu loonu xalaat. Xam ngeen ne Makka, waa Makka xërëm yi niñ ko daa defee noonu la. Xërëm ñoom ñoo ko daa defee ci seen ban yi, dañ ko daa toog ci marché bi di jaay, kaay ma jaay la xërëm, ku bëgg xërëmu boo xam ne wërsëg jëwal jël xërëm baa ngi bii nii. Koo xam daa bëgg maanaam wàllu takk soxna wala soxna su mi labat, xërëm bii ci baax. Noonu lañ ko daan defee, nga xam ne ñëw jël ko yóbbu seeni kër. Am na xërëm yoo xam ne ci mburu lañ ko daa defar. Nga xam ne Seydina Omar daana ko nettali ginnaaw bi mu kii, nee na am na xërëmam boo xam ne mburu la woon, da ko yoroon cib tukki, mu ne ba xiif ba xiif daal amul lenn lu mu xewloo, mu jël xërëm bi far xewloo ko. Mi ngoog, nga xam ne loolu du Yàlla. Yooyu nag moo tax sooy Seydina Muhammad bi nga amee waaj 40 at ci la tàmbali dem xaaru Xiraa, di fa wéet, di seetantal, di xalaat. Yàlla dogal itam moom ci moom nee na bi mu amee 40 at, juróom benn weer yi ci jiitu, yi ci jëkk yi day def lu mu gént bu xëyee teg ci bëtam. Maanaam li wax yu gi foofu la tàmbalee ci moom, mooy lu mu gént bu xëyee da ci teg bëtam, nam ko génte woon la koy gisee. Même ñi dox ci yoonu Yàlla itam, gaa ñu baax ñëpp dañuy wax ne nit ki nga xam ne moom la Yàlla defal fatxu ak ubbi ci yoonu Yàlla, loolu moo ci jiitu, gént goo xam ni na nga ko génte woon nga koy gisee, ni nga ko génte woon nga ko gisee, dara du ca jóge. Am na itam yeneen yu gën a yéemu, mooy moom Seydina Muhammad nee na bu ma saa génne foofu di dem jóge xaaru Xiraa, xaaru Xiraa ak Màkka xam nga ne ak Kaaba gi fi mu ne mat na 5 kilomètre ci li ma la wax, salaasat am Yàlla mooy 5 kilomètre ci gàttal, daanaka manqué tuuti. Xaaru Xiraa bu ma saa di jógee di dem ca Kaaba ga di ñibbiwaat fa mu dëkkoon, moo day léeg-léeg jekkee dégg léeg-léeg xeer yi ci boppam di ko nuyu, assalaamu aleyka ya Muhammad. Moom Seydina Muhammad daa wax bi mu nekkee Madina daana wax ne maanaam arifu bi makkata xajaran kaana yusallimu alayya, mi ngi ci Sahih Imaam Buxaari aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy ma ne nee na Màkka ba léegi si xam naa fa doj woo xam ne fu ma ko mas a romb mu ne ma assalaamu aleyka ya Muhammad, daal di may nuyu. Yooyu it jaaxal ko, mooy léeg-léeg mu romb xeer yi ñu koy nuyu, te mu xam ne lii xeer la, te xeer yi xam ne dama wax ak moom. Yooyu yëpp itam tax mu gën a bari ak wéet. Ba bis nag foofee mu doon wéet ca xaaru Xiraa nag Jibril fekk ko fa, wax yu gi tàmbali ne ko iqra. Yonte bi ne ko maa ana bi qaari, mooy man am njàng xaw ma mun jàng du sama mbir, maa ana bi qaari mooy jàng du sama mbir. Iqra, nee na Jibril daa ñëw, bi mu agsee rek dafa tiit moom Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam, ndax keroog la mës a gis Jibril. Te bi yoonu ñaareel ba mu koy gis, xam nga dafa wax ne bi ma ko gisee dafa fees maanaam jaww jëpp. Maanaam Jibril boobu nee na mi ngi yor lu mat 600 laaf, fees jaww jëpp. Yoonu ñaareel, waaye yoonu njëkk ba da ko fekk fa mu toog moom. Xaaru Xiraa fi ne masalan ay kilomètre la ca kaw, dafa jege asamaan sa ca kaw. Boo demee ba ca kaw menn paxa fa ne moo xam ne dafa jege asamaan si, foofa nag la daa dugg nag. Foofu nu mu fa daa yéegee sax moo lay jaaxal. Ba léegi si am na ñoo xam ne dañ dem Makka lu yàgg te duñ fa yéeg, ndax foofa yéeg foofu coono la. Am ñoo xam ne oto yee leen yóbbu ba bañ xaw a jege te teewul la ci des duñ ko mën a dox, ndax ay kilomètres la ci kaw moom dojoo montagne wa. Yàlla dogal nag bi ko Jibril ñëwee ci moom nag bis bi njëkk, nee na mu am ci jaaxle, maanaam keroog la mas a gis malayka, malayka mi ñëw, Jibril ne ko iqra, daa ñëw rek ne ko jàngal. Mu ne ko maa ana bi qaari, man jàng du sama mbir. Maanaam yéen xam nga ay jàng yooyu mosu ko, maanaam ummi la woon, mooy koo xam ne dara njàng mosu ko jàng, mosu jàng fenn. Loolu mooy tegtale ak dëggoom, ndax lii mu wax nii nga xam ne ñi jàng ñëpp loo mën a jàng domaine boo mën a jànge rek Alxuraan wax na ca loo xam ni yow gis nga ne lii mooy dëgg, te ba ko Alxuraan wax léegi 1000 at la ak nangam ci ginnaaw. Maanaam bu fekkoon doon jàng dañuy wax ne kon kii lam jàngoon rek la waxaat, waaye fekkee mos la jàng nag di wax lu mel noonu, ci lañ xam ne kon kii dëgg rek la yor, Yàlla ci moom moo ko yónni mi bind lépp. Moo tax bi ko Jibril waxee jàngal, mu ne ko man mënumaa jàng. Nee na mu xaw ko gësam, ne ko waat jàngal, ne mu ne ko mënumaa jàng, ne mu gësamaat ko. Maanaam am lu ñu ne da ko naj def ko ci boppam, loolu xaw koo tiital lool. Ñetteel ba ci la wax aay iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, Iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insaana maa lam ya'lam. Waaye ba mu jógee foofa, ba mu teqale ko moom, daa gaaw wuti kër ga. Ba mu demee ci kër ga, wax ne daal nañ ma muur, tiit lool, di lox. Soxna Xadija laaj ko waaw lu mu doon, mu ne ko man daal fee ma toog na ma faa gis koo xam ni dafa ñëw rek di wax mbirum jàng ak nangam ak nangam, te yooyu xawma ko. Mu ne ko damay ragal itam muy mbirum jinne. Mu ne ko déet, loolu du doon mbirum jinne mukk, yow lu mën a xew rek lu baax lay doon, ndax yow nit ku baax nga, Yàlla lu muy def lu mu lay defal lu baax lay doon. Daal di koy dalal, ànd ak moom it ci koo xam ni baaj maanaam bàyyam bu ndaw la woon, ku ñuy wax Waraqatu bnu Nawfal. Waraqatu bnu Nawfal ne ko kii nga gis mooy ki daa indi dikkal Muusa, Jibril la, kooku malaayka la. Ne ko yow ab yonente nga, xam naa man dama xamut, fekk Waraq day mag. Ne ko maanaam bis bi ngay nekk yonent bu ma fekkoon dinaa la jàppale, waaye wóor na ma ne yow sa waa dëkk bi bis boo fi wootee dañ la génne. Mu ne ko ndax sama mbokk yi ñoo may génne? Mu ne ko waaw, dañ la génne, dañ la sonal, ndax lii ngay woote, li nga doon ku ko mësaa doon faw ay bokkam sonal la, faw say bokk génne la. Loolu kon mooy wax yu gi. Loolu liñ ci leer mooy da ngay xam ne lii wax yu la. Maanaam bu fekkoon tey maanaam mbir ñi nga xam ne ñooy tuumaal, ñooy wax ci lislaam ak di yàq yooyu yi ñuy wax noonu, li lay xam ne taxawul mooy Seydina Muhammad su fekkoon mbirum boppam la du ci tiitante, waaye dafa tiit, xamutoon lu mu doon ba Yàlla xamal ko lim doon. Iqra moo njëkk a wàcc, ñaareelu ay maanaam ba mu ko gisaatee nag ci yoonu ñaareel wa ci la ko wax ne ko yaa ayyuhal muddathir, yow mi dem ci kër ga naa muur leen ma, qum fa anzir, ne ko loolu lépp bayoo nga bàyyi ko, yow yonente nga, Yàllaa la tànn, làqatu yooyu mënatu moom ba moom jeex na. Ci la tàmbale nag ñimee Seydina Jibril, amul jafe-jafe. Yaakaar naa xaw nañu foofu nag la tàmbale nag woote nag moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, woote boo xam ni ñeenti étape la woote, maanaam ñetti at yu njëkk yi ci nëbb lañ ko def ak xuumtoo. Ba ñetti at yooyu jeexee ca la ko Yàlla digal ne ko wax ko ca kaw, mu tàmbali woote ca kaw. Ñeenteelu étape bi mooy bi mu woote woote boo xam ne dañ ko digal ne ko nag ku la dóor fayul, maanaam ku la ñi lay sonal, yéefar yi lay fayal, yi lay sonal fayul, xeexal ak ñoom. Loolu mooy ñetteelu étape bi. Ñeenteelu étape bi mooy képp koo xam ne taxaw na nar a gàllankoor sa woote bi, xeexal ak moom, bu kenn gàllankoor njubug suñu borom gi agsi ci nit ñi. Loolu mooy ñeenti xeeti woote yi. Kon xam naa yaakaar naa waxtu bi ginnaaw jege na, tey sax li ñu am bëriwul lool, waaye mën nañoo yem foofu ba suba insha allahu ñu àggale. Noo ngi leen di ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu nongul nu liggéey bi, bégal ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek moo doon léppam. Sëriñ Tuubaa dara wax ni muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Dara wax ne Seydina Muhammad tudd ko ak wax ju jëm ci moom, neen loolu rek mooy sama wéttal, mooy sama wéttal, mooy sama mbégte itam, mooy sama leeru xol, mooy sama leeru cër yëpp, te loolu rek mooy sama noflaay. Dara wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bi salaati qismati wa ribxi, maanaam tudd yonte bi alayhi salaatu salaam ak di waxtaan ci moom, nee na mooy sama cër, mooy sama bénéfice, loolu rek laa am ci àdduna. Dalika lam ajidhu bi taxayuli, dalika nicmatu ilahiyal karim, waan loolu xéewalug suñu borom la sax gu ma Yàlla xéewale. Kon yaakaar naa li ñu def incha allah sëñ bi dana ci bég, ñoo ngi ñaan suñu borom bégal ko ca te nangul nu liggéey bi te jariñ nu ci ñun ñëpp, jariñ ci jullit ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Nabiyun lahu sahnun azinun mubayyanu huwa al-Mustafa al-Mukhtar wa huwa al-muhayyanu nubuwwatuhu qabla al-baraaya qad injalat law sabqu hiina al-jadd fi ad-diini yuhsanu najidun majidun musilun man lahu intaha muhallan wa mifdaalun wa mu'nin wa muhlinu nifaali wa ibxaa'i wa fawsi bila xanaa bikawni xadimal Mustafa tatabayyanu nasii'atu fi sirri wal jahli li badat.
بي قاد للرحمن سترا يحسن. نويت رضا الرحمن في قمتي لمن إلى خير نحوي ساق من ليس يسحن. نفى لسوانا بالنبي الله مصدا وسيق إلى خير الذي يتكهن. نهى الواحد القهار حن الندى به فرادي ومسني أدبر ثم لين. نففت بي أرضا عسائدها سفات عليه سلام خير محن يمكن. نسافته كل من اللهو تهرا وسنته إنساء ربي أبين. نسافته كل من اللهو تهرا وسنته إنساء ربي أبين. نصحت بكوني عبد ربي خديمه وصفى به حمري ودار الموتن. نويت بما لاختير سكرا بخدمة لخير الورى نعم المخفى المهين. نويت بما لاختير سكرا بخدمة لخير الورى نعم المخفى المهين.